Oto yi député yi, séddale mi tàmbali na. Am na 76 oto yoo xamante ni agsi na ba noppi, muy nag loo bu njëkk bi. Bu nu sukkandikoo ci député Thierno Alassane Sall mu joxe xabaar bi, moom nag nee na am na beneen loo boo xamante ne ni dana agsi fii ak njeexitalu weeru janvier gi, waaye moom otoom da ko daal di teg fële, du lu muy laal. Loolee mbiru principe la ko jàppee, moom président bu République des valeurs. Ni it li nga xamante ni mooy ñàkk a leeraange ci anam gi nga xamante ne ni noonee la ñu séddalee oto yeeg nañu ko jëndee, loolee doon na lu muy ñaawlu. Thierno Alassane Sall la ñuy teewlu.
Oto yi ñëw na, ñu ngi koy distribuer. Man nag dama ni bokkuma ci ñi ne député warul am oto wala warul am condition de travail yu correct. Waroon na ko am, waaye nag ñoom dañu yàgg a wax ni que jox député yi ay oto jaaduwut. Li ñu ñëwee ba koy def, dañu war a expliquer lan moo soppeeku ci diggante bi. Damay fàttali ni que dañu amoon 900 000 yoo xam ne ci suñu salaire la bokk, muy indemnité de transport. Ci jamono yi jafe yi ñu nekk nii, nga xam ne dañuy leb pour fay, bu ñu mënee mobiliser ay milliards pour jënd oto te ñu am jafe-jafe pour fay sax ay salaire. Dégg nga keroog lu ñu wax ci soldats yi, wut nañu 5 milliards de yu ñu teg ci seeni budget bi pour mun leen fay seen alimentation. Bala ñuy leb nag di jënd ay oto, war nañu bàyyi ak député peut-être seen 900 000, ñu xool oto bu leen doy ñoom, même bu dee ay occasion ñu jënd ñoo xam. Man ab député laa, bu ñuy décider dañ ma war a boole ci li ñuy décider, parce que dañu ne budget Assemblée nationale ak investissement, donc buñ ci war a def yëpp dañ ko war a discuter ci commission des finances. Commission des finances toog ak questeurs yi, nit ñi discuter, député bu mu soxal ñu joxe ci xalaatam. Yow ngeen di doxal noo xam ne àndul ak transparence, man de duma ko nangu.
Loo bu njëkk bi ñaata oto la?
Waaw, loo bu njëkk bi, ci ni ma ko jàngee, 76 oto la. Benn bi président assemblée, yeneen yi am na ay collègues yoo xam ne amaana ñoom lañ ko jagleel ndax problème de mobilité. 70 yi ci des ñu séddale ko ci ñaari groupe parlementaire ak non inscrit ci au prorata nombre de députés. Beneen deuxième lot bi fi nekk fin janvier la ñu wax dina ñëw, mais war nañu yëgal nit ñi, war nañ ne fan lañ ko jëndee, ci kan ak ñaata la ak yan marque. Moo gën rek ñu distribuer ko nii ci suuf. Dégg nañ ci ab journaliste, mais bu waxtu bi jotee war nañu wax fan lañ ko jëndee.
Mais yow moom da ngaa décliné sa oto, doo ko jël.
Par principe, question de principe la.
Thierno Alassane Sall di député ca Assemblée nationale. La ñu ni coow dem ba Ndar Géej, goxu Mbàcc dib quartier sa dëkk ba ñoo Mauritanie sorianto wunu, waaye fi mu toll nii police yi gànnaar yi ak waa quartier ba jaarootuñu taal. Li ko waral mooy am na ci ab brigade de contrôle boo xamante ne nii moom la alkaati gànnaar yi ñëwoon daal di tabax foofee fu doxul seen digganteeg 1 kilomètre. Waa quartier ba ñëw nag daal di koy daaneel. Ñu ni lii provocation la, tooñ googee nag lañ ni ñu ngi ubbi seen gët di xool ndax bu ñu dellu seetee ñoom waa gànnaar dinañ xam ne ñoom dawuñu, puusuñu, ndax la ñu bëgg duñ leen ko may ñu daal di ko fay def. Tax nag ñu ciy sàkku kilifay réew mi daal ci sàkkee suk pexe. Dañuy déglu kenn ci ñoom di Ibrahima Fall, di seen porte parole ci micro Ousseynou Diop.
Xoolal, parce que fii xoolal, trois bornes ñoo fi nekk, te xanaa frontière bu ne am na zone tampon. Zone tampon, wax dëgg na Yàlla, benn Sénégal moomu ko, Mauritanie moomu ko, te kenn am fa droit def fa dara. Xanaa xëy na bu doon bu dul ay garab wala nangam wala sangam, waaye ñoom ñu ñëw ba fii ci buntu dëkk bi nii, ñii ñoo ko fii, ñoo ko moom, te yéen ñoo ngi daw ay kilomètres kilomètres, gisuñu benn nit. Qu'est-ce qu'il veut en fin de compte? Lan lu ñu bëgg? Il veut la bataille, il veut la fitna. Nous interpellons nag l'État du Sénégal. Balaa xale bii li mu doon wax léegi nii di ñëw mobilisation. Gis nga problème bu mën a am, état ci wàllu boppam moom moo koy régler ba noppi. État na waxanteeg police frontière bii nekk fii. Xoolal, je pèse mes mots. Police frontière bii na wax ak ñoom, parce que man je vois qu'ils n'ont pas fait leur travail, defuñu seen liggéey.
Mbiri Softcare di usine bi nga xamante ne ni mooy defar couche yeeg yi soxna yi di jëfandikoo bu nu gisee mbaax. SOS consommateur ni ñoom dañu dem déposer plainte ëllëg ci altine ji ca OFNAC ngir usine bi daal di indi leeral ci gile mbir, donte ni doon nañ jiin nag ki nga xamante ni mooy docteur Diallo, ni moom sax moo ko wax ni doon nañ ko jéem a ger. Ñu ni am na plainte boo xamante ni déposé woon nañ ko tamit tribunal bu Mbour, waaye mu ne su ta ñàkk nag yoon def liggéeyam. Ki xam ne loolu di président bu SOS consommateur di maître Massokhna Kane. Moom maître Massokhna Kane la ñuy teewloo Georges Déthié Diop.
Affaire Softcare bi nga xam ne ñoom dañu def benn publicité ci benn journal pour wax ni dañu nar a porter plainte contre le docteur Moussa Diallo.
pour diffamation. Ñu leen di xamal ni ñoom, bu fekkee dañu bëgg a poursuivre docteur Moussa Diallo, nañu poursuivre itam SOS consommateur, parce que ñun ci wetu docteur Moussa Diallo la ñuy taxaw pour défendre ko, pour ànd ak moom si xeex bi, parce que xeex bi xeexu santé publique la. Mënuñu depuis 2 ans mu am rapport boo xam ne dafa wax ni usine bi normalul te dafay utiliser ay produits yoo xam ne c'est périmé depuis 2 at ñu koy wax. Donc depuis 2 at askan wi ñu exposé leen ci ay danger yoo xam ni ci ñi mu gën a laal mooy tout tànk yi ak jigéen ñi, ci seen intimité, ci seen santé. Donc ñoom, ñun dañu ñëw porter plainte, dem nañ ci procureur bu Mbour, déposé nañ fa plainte pour que enquête judiciaire mën a am, ndax dañu gis ni enquête administrative bi dafay traîner lool, te loolu ñun mënuñu ko accepter, mënuñu ko comprendre, parce que journaux yëpp mënuñu wax ci problème bu grave nii. Alors donc dañu war a yëgal waa Softcare, yëgal population yëpp que ni non seulement déposé nañ plainte ñun ci procureur Mbour depuis bërki démb, mais altine incha Allah danañ déposé beneen plainte ci kanamu OFNAC, parce que wax nañ ci ay affaire corruption. Donc docteur Moussa Diallo na xelam dal que ni moom devoir am lay def, ñun itam dinañ def suñu devoir ci moom ak ci population yi, dinañ taxaw ci wetam, parce que mën nañ ni moom lanceur d'alerte la te war nañ ko protéger.
Ñu dem ba ca Waalo, wax ci njéeréer yi nga xamante ni ñoo daal di gane si waa Boqal, yàq seeni tool, ay tool yi tamaate ak i tool yi soble, waral ba ñoom baykat yi fu mu toll nii nee nañu nag waa DPV nii ñu taxawee moo leen ci xaw a jaaxal, ndax ñoom ñoo waroon naa ñëw nag dimbali leen ci njéeréer yooyee. Dañuy déglu kenn ci ñoom, Abdou Salam Jigo, di baykat ca Boqal, ci micro Mamadou Diagne.
Ay njéeréer yi nga xamante ne tey ñoo fi wàcce, def naa ne si 9 heures ci suba luñ fi wàcce. Biñ fi wàccee, ñëw si union d'ASD bi Moussa bi nga xamante ne Moussa Gueye moo ko jiite. Bi ñu ñëwee foofu, ñëw nañ ci ñetti GIE yi nga xamante ne presque yàq nañ fa yàq gu métti, mu di GIE Mame Dama, di GIE Ndiéwène, mais aussi tamit di GIE Jibi Wuley. Mais lu ñu constaté, xool lu ñu GIE Mame Dama bi nga xamante ni tey jii yàqu-yàqu bi métti na ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni mu doon soble, di tomate, di naaje, li si bare njéeréer di lekk nañ ko ba mu set wecc. Am na yi nga xam tamit yàq na lañu, mais jeexul. Mais li nga yàqu-yàqu bi buñ ko xaymaa nekk na yàqu-yàqu bi nga xamante ni bu rëy la. Mais bu ñu jotee constat yi, woote nañu suñu responsable yi, mais ba léegi autorité tamit encore ñëwagul. Buñ si xaymaa yàqu-yàqu bi, nga xam tool bi nga xamante ni da nga jël financement, banque financé la, lépp financé la, mu di soble, mu di tomate, mu di naaje, nga def si valeur bi nga xamante ne parce que day toll 1 million, njéeréer di lekk ko ba mu set wecc, du dara la nga xamante ni tey jii borom tool bi desee nag. Mooy li nga xamante ni nit ki bay ba mu ba pare ba yaakaar ñor la rek, tey jii rek lépp njéeréer di lekk nañ ko. Kon def naa ne doon na li nga xamante ne tey jii wàcc nañ fii si zone bu ñuy wax zone Boxol, wàcc tamit aussi tamit si union d'ASD, ñëw si section GIE Mame Dama. Vraiment nekk na li nga xamante ne man mii di wax ak yow, sama magu mbokk ndey ak baay, tey jii sobleem ak tomaateem dañ ko lekk ba mu jeex tàkk, te ay financement jàmbur, moom ak ay morom ak ñeneen ñi nga xamante ne tey jii ñoo fa nekk.
Ñoom waa DPV jéem nañu jokkoo ak ñoom fii ci Ndakaaru ak fële ca Waalo, waaye mujjut sotti. Accident ba ca Maroc ci lu aju match Sénégal bi doon démb dox suñu diggante waa Soudan, te am ci benn doomu Sénégal boo xamante ni daal na ci ñàkk bakkanam. Mu doon accident boo xamante ne ni ñetti doomi réew mi sax la daal di gën a soxal. Ñaar ñi nag ay gaañu gaañu lañ ci daal di amee. Sunu ndaw foofee ca Maroc, Soda Thiam, moom jokkoo na ci ak ay doomi Sénégal yoo xamante ne nii yëf yi ci seen kanam la xewee. Soda Thiam.
Ñeenti étudiant lañu woon, ñaari góor ak ñaari jigéen. Ñu luwe woon ab oto bu ndaw marque Logan Dacia. Ñoom nag taw bi moo leen sonal ba ka doom dawal di Mamadou Thioub daal di perdre contrôle bi. Moom moomee sax loxo bu damm la ci daal di jëlee. Gora Gueye moom it jëlee na ci ay gaañu gaañu. Fatou Keita Ouattara nag moom dafa nekk dans le coma, waaye kii di Aïda Faye Samb moom daf cee daal di mujjee ñàkk bakkanam. Matar Sarr di compatriote sénégalais bi nga xamante ni demoon na fekk ji leen di ci àddu.
Ñu ko yëgee nag leen jóg rek, dafa fekk ne dëkk bi sénégalais yëpp demoon nañ seetaani match bi Tanger. Sàkku si autorité locale yi pour ñu jël leen en charge nu mu gën a gaawee. Waaw, ñu leen si gërëm nag ndax taxaw nañ leen vraiment. Yàlla daf ne am na kenn tamit koo xam ne nekkaayam dafa xawoon métti trop, mu jël ko en charge. Bu mu nekk nii nag, ñaar ñi moom alhamdulilah xel dal na si. Am na si nag kenn koo xam ne voilà, ñaan Yàlla mu fëgg ko mu ñu réanimation, mais alhamdulilah am nañ si bon espoir.
Babacar Gueye di délégué régional Kenitra bu association des ressortissants sénégalais yi nekk ci Maroc xamle ni ubbi nañu l'enquête ba noppi, ñu ngi xaar résultat autopsie.
Kenn ku jigéen koo xam ne Yàlla dafa jël bakkanam, moom mi ngi ci morgue bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi xool nag après nag le procureur su paree si ay enquête am autopsie, incha Allah dinañ xool ni ñuy def ba mën ko jébbal ay mbokkam Sénégal ñu denc ko fa. Waaw, muy tiis bu metti, mais nag ñu koy sant Yàlla, ndax Yàlla mooy dogal te lu mu dogal la dañ ko war a nangu.
Di fàttali nag ñeenti étudiants yooyu le fu ñu naan Salé nañu jóge woon ngir wutali Tanger ngir mën a teewee huitième de finale gi doon dox diggante Sénégal ak Soudan. Ci loolee sax Fédération sénégalaise de football génn na bataaxal ngir jaale njabootu Aïda Faye Samb. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, kii nga xamante ne nii mooy ambassadeur bu Sénégal ca Maroc di soxna Seynabou Diallo, moom demoon na nag seeti ñi nga xamante ni ñoom la ñu l'entrée hôpital, dañu amee ay gaañu gaañu nag ci boobu lekk l'accident. Dañ koy teewlu ak soxna Soda Thiam.
Biñ ko yëgee nag mu nekk tiis bu rëy a rëy. Wax dëgg Yàlla, jokkoon nañ ci ak kilifa yi, madame le ministre des Sports ci téléphone, le président de la Fédération sénégalaise de football ak yeneeni kilifa Sénégal yoo xamante ne ñoom ñëpp ci seen taxawaay ak ci seen kàddu. Dem naa ci hôpital bi nga xamante ne foofu lañ jëlee en charge les blessés pour nemmeeku suñu doomi réew yooyu, muy xale yooyu ñu doon jël foofu en charge sur le plan médical, seet seen situation, waxtaan ak équipe médicale bi pour tamit ñu def lépp lu ci war ci toppatoo. Te ma fekk fa aussi ay médecins yoo xamante ne fekk naa leen ñu taxaw farlu di jàppale suñu doomi réew yooyu. Di ma leen gisee nag, wax dëgg Yàlla, suñu xol yi sori na, ndax ay ndaw lañu bëggoon dem soutenir seen équipe, ndogal bi dal leen, ñu koy mettitlu bu baax a baax a baax. Ki ci jiitu ñàkk si bakkanam, ñu koy jaale bu baax a baax ay waajuram, di ko jaale bu baax a baax askanu Sénégal, ndaxte da doon dem pour soutenir équipe am, pour manifester attachement am ci drapeau réewam, ba ndogal bi dab ko, ñu koy jaale mboolem askanu Sénégal.
Ñu daal di dem ba fële nga xamante ne nii mooy Daaru Muxti, wax nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii askan wa ñu ngi ko fay dund ci ñàkkum ay infrastructure de base, lu ci demee ni ki tëli wala sax barab yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci mbayum dër war nañoo mën a am nag yoon yoo xamante ne nii fa la ñuy jaar ngir mën a nag yóbbu seeni la nga xamante ne moom lañu daal dee bay ngir mën koo jaay ca marché ba. Fu ci demee ni ki Ngaay Gasama, foofee ma nga nekk ca commune bu Touba Cotti, askan wa nag ñoom ñoo gën a daal di lorle nag ci gëla mbir, moo tax ñu yëkkat seen kàddu sàkk nag ñu wutal leen ci ay solution. Nafisatu Njaay.
Wutali dëkk bi di Ngay Gassama te féete ci commune bu Daaru Marnaan ci arrondissement bu Daaru Muxti, daanaka xare la, ndaxte yoon ba fa nekk ab rang-rang la. Bile situation nag, ñi yëngu ci wàllu mbay ñoo ci gën di loru, bu ñu sukkandikoo ci chef de village ba di wuyoo ci turu Mañaaw Gassama.
Génne mbay mi ci jafe-jafe mbay mi moom, daanaka comme ni ko ñëpp di jàmbate rek lañ koy jàmbate, ndaxte mbay mi soo bayee ba pare, pour nga jaay ko prix bu normal rek jafe-jafe la. Transport bi day métti parce que marché yi jege na lu jegewul, parce que Sagata dañ fay jaay, Daaru Marnaan, Cilmaxa, yooyu yëpp dañ ci dem, te marché yi benn jegewuñu ci. Te li indi transport bi gën a métti foofu, yoon wi ñàkk a ñuul. Tey soo bëggoon dem Dakar tey, da ngay wiiri jaari Daaru Marnaan wala Touba, te bu yoon wi ñuuloon foofu waral dafa daan jaar, am na temps yi dafa daan jaar di dem Dakar, mais léegi mënatu ko parce que ran-ran baaxut ci pënu oto. Kon daal ñi ngi sàkku rek ñu dimbali ñu ba yoon wi ñuul.
Ca Touba Cooti nekk itam ci commune bu Daaru Marnaan, foofee baykat yi yeneen jafe-jafe la ñuy jànkonteel, ñu ci mel ni ñàkkum chambre froide di barab yi nga xam ni fa la ñuy mën a denc li ñu jot a bay. Chef de village bi di wuyoo ci tur Baye Oumar Gueye mi ngi joxe yile saafara ngir xettali baykat yi.
Ñii laaj fi ñu denc it xamuñu nu ñuy laaj, ndax dañ ne nañu état bi defal ay chambre froide. Fekk na fu ko am ci bay moom moo war a bu chambre froide mais dañ koy accéder banque yi mën koo lebal comme ni état lebee ci banque yu mag yi ak ni mu lebee ci réew yi, ñu lebal ko baykat yi noonu. Soo tàmbalee di bay, li ngay bay lépp dañ ko war a contrôler, mu am matière première, deuxième, troisième, dañu bay jaxase ko lépp mu nekk benn qualité.
Laataa noo jug, ñu fàttali leen li nga xamante ni moo ci ëppoon doole. Bokk na ci oto yi député yi nga xamante ni daal dinay agsi ba séddale mi daal dinay tàmbali. Am na 76 oto mooy nag loo bu njëkk bi. Député Thierno Alassane Sall moom nag nee na ñaareelu loo bi ci njeexitalu janvier gi lay daal di agsi, waaye moom otoom moom da ko daal di teg fële, du ko daal di jël. Accident bi daal di am fële ca Mauritanie ba benn doomu Sénégal daal ci ñàkk bakkanam, da ab étudiant. Ñett la ñu woon nag ñi nga xamante ne ñoom la accident boobee daal di ñeel. Ñaar ñi ñoom jamono ji ña nga ñu entraîné nag ca l'hôpital.
Ki nga xamante ne mooy ambassadeur bu Sénégal foofee ca Maroc demoon seeti leen. Dégg ngeen ci soxna Soda Thiam ci sunu biir xibaar yi ci ay leeral. Ca goxu mbàcc, police yi gànnaar yi ak waa quartier ba fi mu toll nii nag neexootuñu. Li ko waral mooy brigade de contrôle bu ñu fa daal dee tabax, ñoom waa gànnaar yi, waa quartier goxu mbàcc daal di ñëw daal di koy daaneel. Njéeréer yi ca boqal daal di yàqate tooli soble ya ak tooli tamaate ya. Waa dëkk ba ni waa DPV dañ leen daal di seetaan nag ci gile mbir. Xibaar yi, ndongo ka moo nekkoon ci kàddu gi, janoo woon ak Abdoul Khadir Kader Lo.
Ñu dooree ko ak football CAN 2025, ñuy wéyal kon huitième de finale yi. Jàppale ni Maroc moom qualifié na ci quart de finale yi, di daje ak équipe bu Cameroun, ndax Maroc kon tey dafa daan Tanzanie 1 bal ci 0. Ki dugal seen but du Brahim Diaz bi mooy ñeenteelu but bu attaquant bu Real Madrid ci CAN bi. Moom mooy meilleur buteur bi jamono yi. Moom sax la ñu jox raaya homme du match. Ñu déglu Brahim Diaz.
It was a tough game, to be honest. I have to say they play a good game, but
Match bu jafewoon la, ndax ñoom joué nañu bu baax, waaye ñun am nañu ay talent ci suñu équipe. Waaye yaakaar naa ni mérité woon nañu gagné match bi, ndax amoon nañu ay occasion yu bëri. Sant Yàlla, mujj nañu dugal. Kontaan naa trop pour sama équipe bi qualifié wu ci quart de finale. Léegi nag faaw ñu dem noppalu, yokkaat doole ngir mën a dëkku quart de finale bi. Kontaan naa trop tamit ci sunuy supporters.
And also so proud of the fans. It was incredible atmosphere.
Brahim Diaz kon nekk homme du match, waaye ci match boobule am kon action bu jur coow. 94e minute, Tanzanie bi di Nado daal di daanu ci surface de réparation bu Maroc, kon benn ci ab duel ak défenseur marocain bi di Massina. Arbitre malien bi di monsieur Boubou moom sifflé penalty, te tamit demul kon xooli VAR bi. VAR bi ki fa nekkoon doomu Sénégal la, di arbitre bi di Issa Sy. Ci ginnaaw sa kon waa Tanzanie réclamé penalty, waaye mujjuta am. Maroc moo gagné 1 bal ci 0. Maroc di daje ak Cameroun ci final bi. Lion indomptable yi ñoom ñoo génnee sànq Afrique du Sud, daan leen 2 bal ci 1. Chama 2 ak Kofane ñoo dugal biu Cameroun yi. Cameroun kon qualifié ci quart de finale, di ci daje ak Maroc jeudi bii di ñëw lay doon, 8 janvier. Ci ëllëg sa, vendredi 9 janvier, Sénégal mooy daje ak Mali bu 16h jotee ca Tanger. Gaynde Sénégal, maanaam remplaçant yi, tey dem nañu kon tàggatu ci suba si ginnaaw match bi ñu amoon seen diggante ak Soudan. Entraînement bi amee ci teewaayu Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amee seen ticket gu leen di yóbbu ci quart de finale yi, gaynde yu Sénégal yi dañoo soobuwaat ci liggéey bi. Daal dinañuy nag entraîné ni ci dimanche ci suba, benn waxtoog 30 simili la durée, ànd ak nag intensité. Ci biir terrain bi, 16 joueur lañu woon, comme niñ ko tàmm di gisee. Remplaçant yi la woon ak ñi nga xamante ni jotuñu woon a jouer, ba mu des Boulaye Dia mi nga xamante ni dafa duggoon remplaçant ci match Sénégal Soudan. Ci biir séance d'entraînement boobee nag, ki nga xamante ni moo di Lamine Camara moom it daf ci amee gaañu gaañu ba tax mujj koo sax jeexal. Ci gradin yi ñu daja fàkk Dieynaba Sow, di ab joueuse bu football nekkoon ci Dakar Sacré-Cœur, léegi muy amale ay jonganteem ca FC Mamer 32. Moom nag ci France la jógee ngir ñëw supporter ci gaynde yi.
Waaw, dama ñëw fii pour supporter comme ni ko doomu sénégalais yëpp di defee, sénégalaise la.
Il y a aucune différence.
Ci loolee nag muy rafetlu bu baax qualification bi ci quart de finale yi, waaye itam ni joueurs yi doxalee.
Aujourd'hui, je suis très contente de ce que les Lions ont proposé. C'est une
Waaw, am naa mbégte ci Sénégal, te yaakaar naa ni ñu bëri tamit am nañu mbégte ci ni Sénégal di doxalee, même bu fekkee ni contre Soudan teel nañ ñu dugal, waaye heureusement gis nañ ci ginnaaw que ni gaynde yi wane nañ geneen xar kanam ba gagné match bi.
La réaction a été très bonne.
Moom joueuse football bi nag xamle ni yoon la bu nit ñi di critiquer Sénégal ndax tolluwaay équipe bi moo tax.
Les gens ils critiquent parce que Sénégal
Waaw, nit ñi ne dañuy critiquer équipe bi ndaxte ci favori yi la bokk. Tey jii boo gisee équipe bu ndaw bu gagné, da nga naan waaw, waaye bu fekkee nag équipe bu mag la di dugal ay benn but, ñaari but, wala sax ñu mën la nga doog a réagir, boobaa nit ñi dañuy critiquer. Te man yaakaar naa ni Pape Thiaw ni muy doxale équipe am boobu ba léegi, bu fekkee noonu lay continuer nii, je pense que ni moom xam na bu baax li muy def en tant que sélectionneur.
Comme ça, c'est qu'il est sûr de ce qu'il fait.
Waaye nag moom Dieynaba Sow jàpp na ni ci li des ci compétition bi, rawatina ci quart de finale yi ñu jëm, il faut que gaynde yi jubbanti seen ndorteelu jongante.
Faudra beaucoup mieux aborder
Il faut que nag ñuy tam am tàmbali gi mucc ayib ci jongante yi. Match quart de finale la, du yomb, ñaari équipe yëpp ay bëgg a gagné ba noppi, derby la. Moo tax daal il faut que ñu wane suñu bopp, xar suñu tànk tubéy, wane ni ñun la gaynde yi.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, Ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Kon Sénégal Mali ajjuma lay doon, 19 janvier lay doon bu 16h jotee. Jeudi, Cameroun Maroc suba la ñuy àggali kon huitième de finale bi. Ci altine bi, Bénin mooy daje ak Égypte bu 16h jotee, Nigéria Mozambique 19h. Football bi ca bitim réew ak lii di championnat Angleterre, tey match nul moo am diggante Manchester City ak Chelsea, 1-1. Résultat bi baax lool ci leader bi di Arsenal, moom kon daal di ëppale 6 poñ Citizen yi nekk deuxième ci classement bi. Un but partout tamit diggante Fulham ak Liverpool. Score boobu moom it moo am diggante Leeds ak Manchester United. Ca Espagne, Real Madrid moo daan Betis Séville 5 bal ci 1, 5-1. Ñeenti but la attaquant espagnol bi di Gonzalo Garcia dugal. Kon Mbappé moom bokkuloon ci match boobule. Ca France, Olympique de Marseille, Nantes moo ko fekk daan ko 2 bal ci 0. Défenseur sénégalais bi di Sadibou Sané dugal pour FC Metz, waaye dañoo def match nul ak Lorient. Lorient, beneen doomu Sénégal di Bamba Dieng moo leen dugalal. Kon bi mu duggee ñaareelu période, moo égalisé seen diggante ak Metz, ñu def un but partout. Jamono yi kon PSG ak Paris FC ñoom ñooy jongante, 2 buts à 1 pour Paris Saint-Germain. Ñu ngi ci 80e minute. Moustapha Mbow nekk titulaire ci défense bu Paris FC. Deuxième but PSG bi sax, Dembélé dafa dóor, mu dévier ko moom Moustapha Mbow, mu daal di dugg seen camp. Donc ñu ngi ci 80e minute de jeu. Fële ca Italie, ñoom it Napoli dafa fekk Lazio daan ko 2 bal ci 0. Ñii di waa Torino fekk Hellas Verona daan leen 3 bal ci 0. Inter Milan moo mëne Bologne jamono yi 3 bal ci 0. Ñu ngi ci 77e minute de jeu. Fii lañu yem ci sport weekend. Jaajëfal Kaderlo mi nekkoon ci technique bi, di leen jaajëfal ci déglu bi. 28.